Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Leral TV, leral.net, nuyooti nañ leen bu baax a baax, di leen ziar bu baax a baax ci tamxarit bi ñu jógee. Yaakaar naa ne tamxarit bi neex na lool te ñuy ñaan sunu borom defal ñu jàmm, ñu bokk ci xaaj bi jëm déwén. Yàlla na sénégalais yëpp bokk ci xaaj bi dem déwén ci barke yonent bi. Ñi feebar sunu borom fëgg seen bopp ba ñu mën a bokkaat si njaboot ji. Ñoo ngi leen koy ñaanal ci barki tamxarit bi ñu jógee. Ñu ngi ñaanal mbokki Sénégal, di ñaanal mbokki àdduna, jàmm rek di am ci réew mi, jàmm rek di yendu ci réew mi, di fanaan ci réew mi ci barki Seydina. Ñoo ngi fii toog ak Jacob Baldé, seet si ndaanaan loo xam ne barki Demba Ndiaye la bëreek ak Papa Boy Djiné ci làmb joo xam ne làmb ju rëy. Ñu ciy gërëm Sambay Fall, ñoo ngi lay ci gërëm bu baax a baax, di la ci ziar. Wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax, waaye coow li am ci biir làmb ji bari na trop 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 trop, bari na trop. Ñuy ñaan yàlla na si yàlla def ndox mu sedd, ndax diggante Géejawaay ak ki nga xam ne mooy Pikine, yaakaar naa ne warta mën a am coow. Yaakaar naa ne xale yi war nañoo gën a doon benn, xale yi war nañoo gën a bokkoo manko di waxtaan seen i biir, ndax làmb la, ñun la, ñoon ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te bu jeexee jeex na. Jacob Baldé nit ku baax la, ko xam Jacob Baldé xam ko ci xale boo xam ne bëggul coow, ko xam Jacob Baldé xam ko ci xale boo xam si nii pour mu siggi sax xool nit problème la. Waaye ku wax Papa Boy Djiné wax xale bi tamit bu yaru, ku wax Papa Boy Djiné wax xale boo xam ne bokk na ci mbër yi gën a yaru. Xëy na yaram yee tàng rek, xëy na tamit làmb la rek, waaye dañuy sóoraale nag famille bi, nañuy sóoraale mbokk ëllëg. Waaye mbokk yi, balaa ñoo def dara di xuus si waxtaan bi carrément, dañuy dugg ci waxtaan bi, tellal ko sunu micro, waxtaan ak moom. Ma ànd ak laay naxataa taalibi Serigne Touba ba Karbala. Maa ngi lay nuyu Jacob, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fall, ñu ngi lay fay. Waa monde entier ak Leral Net TV, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli si Yonent bi, sant seen i ñaari waajur. Waaw, di sant seen sëriñ sëñ Saliou, ñaan yàlla yokk ay leeram, taas ñu si barkeem, ci barke alxuraan karim. Di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, muy woy dawlu yi ñu génn àdduna ak ñu nekk si àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp, ñu ngi lay fay bu baax.
Jacob Baldé, bu ñu duggee ci sa diggante ak Papa Boy Djiné après combat bi, coow li ci am, waaye balaa ñëw ci après combat bi naka nga bëree ak Papa Boy Djiné ba problème yi yëpp am ci après?
Comme ni ma doon bëree rek, problème yi am jugewul si ñun de.
Ñu gis ne fin da nga wër ndomba Papa Boy Djiné, door ko fukki coup, door ko fukki coup, am waaye Tafa Djiné ki bokk ci Papa Boy Djiné ñëw dugg ci biir géew bi, fekk la nga nekk ci kaw Papa Boy Djiné, mu fel la. Bi mu la felee, noo def?
Waaw, dama jàpp Papa rek, fël na ma, mais taxul ma bàyyi ko. Xëy na moom dugg na ci géew bi, coobareem sax mën na ko bañ a dugal ci biir géew bi. Nga làmb moom dafa xaw a doy waar, xëy na leneen mën na ko dugal, mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Bi nga si jógee, gis nañu mag sa xarit Ama Baldé dugg ci biir tamit bi gendarme yi di dóor booy bi, moom itamit mu dóor booy bi, ba dégg naa ñu ne Ama Baldé moom moo damm loxo booy bi, baaraamu booy bi.
Yéen yor ngeen seen i caméra, dañ génne fu aw ak damee loxo. Peut-être comme li ma wax rek, boobu lu ko dugaloo xamu ko, lu ko dugaloo ci biir géew bi xamu ko. Ne ko Ama tamit lu ko dóorloo tamit xamu ko sax. Xëy nga deret day yëngu rek. Li nga wax moom, sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Tere ay seex leen sax, maa wax loolu.
Est-ce que Ama Baldé, parce que internet yi seetaan nee nañ, est-ce que Ama Baldé ak fi mu toll ci làmb ak fan yi coow lu am ñu ne Ama Baldé mu ngi ci coow lu am, barki démb gis nañ muy wax ak benn sëriñ, ñu ne coow Ama Baldé nangam ak nangam. Est-ce que Ama Baldé waru woon a taxaw, waxul waru woon a taxaw place su grandeur?
Yow léegi su ma la doon dóor, bëgg nga sa caméraman taxaw?
Déedéet.
Ñu ngi noonu, voilà. Xam nga gars yi bu ñu xool Sénégal, nañ bàyyi loolu. Ay kii fayu moom la ñuy jox toor. Nañ xool affaire bi fu mu jugee, la moo waral loolu. Mais doo jékki-jékki rek jox toor ñoo xamante ni ay choses banales yoo xamante ni man mii ñu ko def amul si man problème. Ndax Papa fii ba gannaaw suba suñ doon bëre si kawam lañ may fekk. Mais am na yoo xamante ne matatul la sa wax. Pare nañ ci Papa, pare nañ ci moom, ñu ngi ci leneen.
Mais pare gole, est-ce que jox nañ la victoire?
Non, man loolu yëpp sama yoon new si. Jox nañ ma victoire, qu'importe. Contrat bi jeex, contrat moo ñu lié woon maak moom, jeex na.
Mais victoire bi tamit am na ci solo.
Man ay daan Papa du sax victoire yoo xam ne dama koy compter sama palmarès.
Mu ngi noonu.
Léegi gis nañ si coow yoo xam si ne après mooy am ba am na sa benn boy boo xam si sax finalement tey jot nañ koo jam ci loxo. Papa, waa kër Papa Boy Djiné fekk nañ ko mu toog, ñu jam ko ci loxo.
Non, saa man détail yooyu wax dëgg fa Yàlla dugguma ci.
Mais il fallait que nga leeral Sénégal, parce que ñoom ñoo ngi génn di wax ci jaay, mais yow war nga leeralal la Sénégal.
Loolu seen problème la, ñoom ñuy wër di wax ak ñuy def violence. Man waxuma violence ma, man bañ na ko làmb sax la nit ñi di xam kii mbër la. Su ma si pare, pare naa ci, damay nekk samay activité, maanaam damay nekk samay entraînement, nekkaat nit ku ma doonoon. Mais su làmb ji jotee moom dama siy def lu ci war lépp, su jeexee jeex na. Violence beeg yëpp jaru ko, suba dañuy dajawaat. Ku si bëgg violence kay, man acteur bi maa ngi nii. Ku si bëgg violence, soo jëlee sama numéro sax, soo ma woowee ma fekk si la pour violence rek. Nekkee wàllum jamanteeg dóorante moom, man moom je suis prêt. Ku ma woo rek, foo mën a ne dama la fay fekk. Jarul ñuy dab kenn di ko dóor wala yooyu noonu. Maag papa la woon ci biir géew bi, defante ne lu ñu war a defante, jeex na. Nañ jàll si leneen, bàyyi tension yi ñu yëkkati wala leneen ñu yëkkati, amul solo. Ñun ñëpp ay sénégalais leen, te ku ci gaañu wala ku ci ñàkk sa bakkan, après famille bi mooy souffrir. Waaw, te ñooñu koy def tamit, yoon da leen di teg loxo, tëj leen ay at yoo xamante ni matu ko si. Nuyu noonu moo tax lu ñuy def rek nañ ko def ak xel, waaw.
Ñu jugee ci loolu, nga recours wala defoo recours? Parce que problème bi, bu ñu waxee ñu ne ñee def nañ recours, mais yow est-ce que def nga recours?
Man amoo jot yooyu sax. Sama ménagère lu mu war a dox moom dina ko dox. Man instant yi tàmbaliwaat naa sama entraînement, damay xool lu nekk sama kanam. Ay waxi recours ak yooyu moom, dëgg fa de Yàlla aw ma jot bi sax wax.
Est-ce que bi ñu dooree lacrymogène yi, yow foofu, yow ci biir làmb ji, ñoom waa kër Tafa Boy Djiné gaañ nañ la wala gaañ ñu la?
Non, saa yi ba mujjee génn si làmb ji presque.
Lu tax?
Moom sonaloon na ma torop, parce que dañ doon taxaw di xaar, ndax arbitre yi ñoo ñu waxoon ñu taxaw xaar. Après damaa jékki-jékki gisatuma kenn, man dong may gis sama bopp ci stade bi. Lacrymogène yi sonal ma torop, tuuti ma gaañu sax, tuuti ma dee foofu. Mais kenn agressé wu ma, kenn def ma dara, ndax man ñàkkuma fulla, ñàkk fulla boo xamante ne damay dox sax sama morom góor di ma xool, waxatuma laa ngay ñëw naa ma dag may agressé.
Bi nga taxawee foofu ba sonn, arbitre yi waxuñu la dara, après nga daal di ñibbi?
Non, lacrymogène yi ñoo ma ñibbiloo, moo ñoo ñibbiloo sax ñëpp.
Mais arbitre yi waxuñu la dara ba léegi?
Non, waxuñu ma dara, man jéem ma see wax dara.
Yëkkatiwuñ sa loxo, defuñu dara?
Sa ménagère laa ko bàyyee. Yëkkat kat mooy tal yëkkati loxo ak ay lacrymogène. Arbitre maa leen nuyoo passage bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Boobu ba léegi waa CNG, est-ce que woo nañ la wala ñu woo sa ménagère?
Waaw, peut-être ñuy wax ak sama ménagère wala ñu ngi koy woo, mais man woowu ñu ma, waxuñu ak man. Ñu waa CNG.
Kaddu gu mujj gi, gannaaw guñ la gërëmee sant la, kaddu gu mujj gi lan la?
Waaw, di gërëm waa Ngor, Wakaam, Yoff, Tubaab Jalaaw, yéen Kayar, Bayaax, Bargny, mbokk maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Gis naa ñaani waa Guinée tamit, waa Koyada, waa Sinthiou Ousmane, Yorobo Kunda, waa Casamance, waa Bignona, waa Kolda, waa Vélingara, waa Tamba, gis naa ñaani, ñaani yegg na. Waa Fimela, Diofior, Ndiosmone, Fatick, Kaolack, Palmarin, gars yi daal, waa Joal, gis naa ñaani, ñaani yegg si na, kontaan naa. Ak waa Maris de, waa Pikine tamit gis naa taxaw bi, waa Maris yi tamit gis naa taxaw. Ministre Abdoulaye Daouda Diallo tamit gis naa jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax moom waa HLM Maris yi, ku si mel ni Thiathia, moom moo jàpp si lépp ba ministre bi ñu mën a taxaw mu ñuy jàppale seen combat, muy Abdoulaye Daouda Diallo, le ministre Abdoulaye Daouda Diallo, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, jàpp na si combat bi. Su ko weesoo tamit ñu ngi gërëm autorités yi nga xam ne ñu ngi biir Pikine. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam jàpp na si bu baax a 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 baax. Moom mention spéciale à Cheikh Ahmed Tidiane Thiam.
Merci.
Waaw, Rama Maki jàpp na si, Thierno Ndong Ba jàpp na si, gars yi daal ak sama xarit yi, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di bëggee sama yaay Jatu Gueye. Victoire bi, comme nu ma koy wax rek, ñu ngi ko koy may.
Sa jabar mu ngi fi?
Non, nekk fi de.
Fu mu ne?
Mu ngi France.
Mu ngi?
Mu ngi si dëkk bi.
Mu ngi France.
Kii mu ngi ci dëkk.
Waaw, mooy France, France gi nga wax fa la sa jabar Non, sa jabar a ngi France, bul làqatu.
Dëkk yi, mu ngi ci dëkk yi rek. Mu ngi ci dëkk yi.
Bul làqatu, sa jabar a ngi France.
Sama jabar a ngi ci dëkk yi rek.
Non, sa jabar a ngi France, bul làqatu.
Te France de mu ngi put bi.
Non, mu ngi France.
Nanga mu ngi ci
Soxna si, yaa ngi France, yaa ngi biir Paris nga laal de.
Mooy loolu.
Mais moom nga li nga doon bëree, li nga moom nga naan moom nga doon bëreel combat bi.
Waaw, moom laa ko doon bëre parce que da see daj ay coono yu méttee métti métti sax, ay Combat benn fan yi sax taxul may wax.
Di ay mbapat yi.
Waaw, bëri ay mbapat 3 jours wala 2 jours, benn combat yi mooy loolu. Ñëw rek lu mënul ñàkk la.
Jóge nga ci Papa Boy Djiné, fan nga jëm?
Waaw, garaay nañ ma may sax su mel Tidiane Faye. Waaw, wala Dandi Fall wala la Deguer.
Non, la dëgg teer na ci yow.
Ay saay.
Non, saa waay, wuy ma Jacob, nañu waxante, la dëgg teer na ci yow.
Ay Franc ak Tidiane Faye, ñoom ñëpp ku ñëw daal, man bàyyi ma kenn saa waay.
Non, Franc, xam nga ne Franc du la xool.
Waaw, mun na ma bañ a xool ni, waaye fekk ci kanam incha Allah Yàlla baax na, peut-être dina ma xoole, mais sama morom yi moom su nekkee damay bëre comme.
Non, booy bëree sa morom da nga fi bàyyi Tidiane Faye, xool say morom yi nga xam ne ñoom ñooy xale yi saf yi.
Amul problème, Mor Kankang na ñëw.
Mor Kankang.
Waaw.
Bari na coow de.
Moo tax ma bëgg a bëre ak moom, xam ko amagul defet.
Bari daan.
Waaw, moo tax ma bëgg a bëre ak moom. Man ñam naa pas bi, ñam naa deeyu bëy bi de, xam naa ñaar yëpp bu muy saf.
Ñaar nga.
Ñam naa pas bi, ñam naa deeyu bëy bi, xam naa ñaar yëpp bu muy saf.
Mor Kankang nga wax de.
Waaw.
Xale boobu dafa bari mbooloo, yow nga bari mbooloo, mais xale boobu dafa saf.
Sama morom la nag, yow tax moom maag moom ko baaw deex la incha Allah, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Gannaaw bi ñu leen sante bu baax a baax, gis ngeen Jacob Balde la ñu dalaloon fii nga xam ne mooy Pikine, buntu kër Ama Baldé. Ñuy nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Ama nag fekk ñu ko fi, waaye waroon nañ ko fay fekk ba dégg ko suñu micro, waxtaan ak moom. Xam naa nag beneen yoon dinañ waxtaan ci diggante Ama Baldé, ndax gis nañ kàddu yi, waaye tamit dégg nañu kàddu yi. Dégg nga kàddu yi Ndeye Gueye wax.
Yàlla noonu.
Ndeye Gueye.
Man peut-être lu may seetaan ay lii YouTube bëriwul de. Téléphone day lii bee ëpp lu may dugg Instagram ak WhatsApp.
Dégg na, dégg nga kàddu yi dig Ndeye Gueye li mu wax seen diggante, diggante moom ak Pikine, diggante moom ak Ama Baldé, diggante moom ak Alaaji Mbay, mu wax ci kàddu yu rafet.
Waaw, looloo ko war, ndax xam nga suba ñëppay gisantewaat, te nit moom lay wax, del wax lu rafet, lu nice, loo xamante ni soo gisee sa moromu gor, su nekkee gor nga doo sëgg. Mais du ma la tagg tey, suba ma lay jànni. Waaw, mënul sax nekk. Gor moom da ngay gore ba dee.
Bi affaire yi amee, woo nga Papa ji Boy Djiné bi làmb ji?
Aw ma numéro am sax.
Ma woo ko jox la ko.
Soo ma woowee jox ma tamit, amul lu may wax ak moom.
Mais nga masawu ko ci li dal ci kawam.
Ci la moo dal ci kawam. Frère bi ñu ngi koy ñaanal, déggoo ma ni frère bi man cause bi yëpp man maa tax ci moom lu ko arrivé ci man la.
Mais ku yu nga doon dóor, ku yu nga doon dóor Papa Boy Djiné?
Saaga yi ma doon saaga mu métti rek te mënumaa fayu. Nga ñun moom yarew ñu ci biir làmb ji, avant après làmb ji, avant après lépp la ma doon saaga. Mais comme ñun yarew ñu loolu, ñun moom lu ñuy jëf dañ koy jëf ci digg géew bi, jëflanteeg yow foofu. Loo ñu mën a wax, su arbitre bi sifflé dañ ñu koy fay ba mu mat sëkk.
Jërëjëf mbokk yi, leen jox dig daje beneen yoon ak Leral TV, leral.net. Mooy nuyu suma benn xarit Dora Gueye. Dora Gueye, ma lay nuyu, di la ñaanal sunu borom defal la jàmm, di la ñaanal sunu borom may la gudd fan bu ànd ak wér. Maa ngi nuyu suma benn xarit, suma frère, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, suma doom ndey Karbala, maa ngi lay nuyu. Sidi Oumiye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama xarit yooyu, di leen ziar, di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm. Mbokk yi, li lañ leen indiloon, xam naa dinañ dem kër Papa Boy Djiné, dékk sunu micro, waxtaan ak moom. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ak Leral TV, leral.net. Jërë ngeen jëf.